Loolu laa leen wax ci importance jël seen ay doom dugal ko ci daara Alxuraan. Organisation la laaj nag, ndax neexul fii à Paris. Façon yaa ngi ci liggéey, liggéey bu rëy rëy, mais il faut que ngeen continuer. Xam nga, base bi mooy Alxuraan, basul xayaat, baasu dund mooy Alxuraan. Soo amul Alxuraan, amoo dara. Man nekk naa 27 ans Arabie Saoudite, gis naa saoudiens yi ni ñu fonke Alxuraan, ñoo fi gën saay-saay. Mais saoudiens yi am na ñett yu nga xam duñ ko fontoo mukk, mooy kaaba gi, di Alxuraan, di weeru koor. Ñett yooyu fonk nañ ko lool. Gis nga, Alxuraan dañuy encourager seen doom yi pour ñu jàng am, kenn du leen dóor. Ku mokkal Alxuraan wala ku tëri tey, saa soo ñëwee sa kër ñu jox la 200 euros. Noonu lañuy naxante xale bi, di naxante xale bi ba xale bi wàcc Alxuraan, mokkal Alxuraan, mu nekk protection si moom, nekk protection si ay waajuram, parce que comme ni mu ko nettalee, yowmal qiyaam Yàlla dañ leen woo, may leen xewal bu nga xale bi ñoom liggéeyul nga, waaye seen doom yi dugal bi ñu dugal seen doom ci jàngu Alxuraan moo leen ko may.
Yar leen njaboot bi yarum lislaam, di leen julliloo.
Waaw waaw.
Te jàngloo leen kitaaballahi ndax ñu jubal.
Waaw waaw.
Cheikh Hadj Abdoy Si ne yar leen njaboot bi yarum lislaam, di leen julliloo te jàngloo leen kitaaballahi ndax ñu jubal.
Abdou wax, Yàlla dafa jeter les bases, keneen jetéwul les bases ku dul Yàlla. Yàlla si boppam moo jeter les bases ni lépp loo bëgg tabax, tabax ko si kaw Alxuraan. Waaye nag l'importance du développement du capital humain dans le développement d'une société, c'est ce que Cheikh Hadj Malick a dit.